Yi.
Waaw, gannaaw bañ la nuyoo, ziyaar la bu baax, di la baalu àq ci xew bi ñu jógee. Di baalu àq suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel. Di leen dalal jàmm ci seen émission Oustaz Sall en ligne.
Oustaz Sall en ligne. Kon Cheikh Abdoul Khadir, loo indi tey?
Waaw, li ma indi tey daanaka ñaar ci poñ yi. Juróomi question la woon, mais ñaari daanaka daal di nga koy faram-fàcce si sa exposé.
Alhamdulilah.
Voilà, benn bi mu ngi nekkoon armeel yi nga xam ne mel na ni bëri na ñu fay rob. Ak li ko waral nag muy mbas mi nga xam ne jamono ji moo lëmbee réew mi, lëmbee réew yu bëri ci àddina bi. Beneen bi itam di li nga xam ne mooy feebar bi ak dégâts yi nga xam ne mu ngi koy def yëpp, ak lépp lu jëm ci wàllu vaccination bi, nañ ko ragalee woon ak léegi nañuy rek jëmee dem ci moom. Waaye yeneen poñ yi nga xam ne moom la ñuy daal di aborder, bokk na ci wàllu politique. Politique boobu sax dafa lié ak li nga xam ne mooy feebar bi. Bokk na ci li nga xam ne mooy sortie bu Ousmane Sonko tey. Daal dina wax ci lu jëm ci yorin gi nga xam ne yore nañ ko wàllum mbas mi, muy gestion bi. Rawatina 1000 milliards yi nga xam ne débloqué woon nañ ko ci vague bu njëkk bi. Nee na nag moom si 1000 milliards yooyu, lu toll si 112 milliards la ñu jagleel wàllu wér-gu-yaram. Te jamono ji centre d'intérêt bi yëpp wàllu wér-gu-yaram la. Bu fekkee nga suivre nga sortie boobu ak lim ci faram-fàcce yëpp, ban jàngat nga ciy def ak lu ci doon sa position ci gestion bi?
Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Xam nga penc mi moom, leader ba mën a génn ci pouvoir, opposition wala ku mën a doon, li baax ci penc mooy kii wax ñu déglu. Su fekkee lii mu wax noonu la, ñu jàkkandiku. Bu fekkee li mu wax du noonu, ñu yedd ko. Lu rek la. Masoon naa feeñ ci jamono alayhi salaatu salaam. Léeg-léeg hadis boobu dañ koy indi ci contexte bi mel nii. Mooy kër bu mu jullee julli ga daal di sëlmal dem toog fële, te ñaar rakka la julli. Dafa am ku ñëw na ko: waaw, julli gi ñaar rakka la léegi? Yonent bi ne ko: déedéet, ñeenti rakka la. Mu ne ko: lu tax nga julli ñaar rakka? Yonent bi ne ko: man julli ma ñaar de, ñeent laa julli. Mu ne ko: ah, ñaar nga julli de. Bi wax ji amee, yonent bi daal di laaj saaba yi: kii li mu wax noonu la, ñaar laa julli? Ñu ne ko: ñaar nga julli de. Mu jóg def yeneen ñaar muy ñeent, mu daal di sujjóot ba'da salaam defar ko. Loolu mooy lan? Mooy bu Ousmane Sonko defee sortie daal di wax ay wax, léegi nan natt wax yi rek. Bu ñu nattee wax yi fekk ni mu wax noonu la, jekkandiku mooy am. Bu ñu nattee wax yi fekk du noonu, ñu yedd ko. Jàmm na ñooy. Problème bi kay mooy wax nga li nga wax di noonu ba noppi ñu bëgg ko sol ne du noonu. Loolu moom baaxut ci wax. Bis bu ñu di waxee wax joo xam ne li mu wax noonu la, buñ bëggee sol wax jooju, loolay indi problème bu métti métti te yàgg. Kon wax nii rek la, noonu la, ah, nañ jekkandiku waat. Xoolal yonent bi noonu la def, dafa defaraat julli gi. Ba mu ne saaba yi: ah, li waa ji wax noonu la? Ñu ne ko: li wax noonu la de. Mu ne kon nag jóg leen ñu mottali julli gi, defaraat ko, ñu julli ñaar rakka daal taayi sëlmal su jot ba'da salaam. Jërëjëf kon ci laaj ba am solo boobu.
Jërëjëf, am na solo. Beneen poñ bi ñuy aborder ba léegi, oustaz, si wàllu mbas mi la. Bu ñu fàttalikoo ci at mi ñu weesu ci màggal de Touba bi, def nañ ko ba génn ci, amul benn cas boo xam ne évoqué nañ ko. Am na ci gannaaw ba ñu amalee màggal gi. Jamono yi ñu weesu nag, ay fan ci ginnaaw, def nañ benn CRD, comité régional de développement, si lu ñeel organisation màggal 2021 bi. Touba nag jël na ndogal ne dafay amal màggal gi. Daaw ci na mu nekkee woon ak ay téeméeri téeméeri cas yi juste yi nga xam ne amoon nañ ko. Ak ren gii nga xam ne dañuy dem ba ci ay junni cas ak troisième vague bi. Est-ce que jàpp nga ne succès biñ ci amoon ci année bi ñu weesu mën nañ ko ci amaat ci jamono bi ak mbir mi nu mu taree?
Alhamdulilah, maa ngi yaakaar ne sax mën nañ ci am succès bu ko raw. Maa ngi ko yaakaar. Ndax yëf yi dara la dul feebar bi moom niñ waxee ne moom la. Discipline la laaj.
Tout à fait.
Feebar bi li docteur wax dara lu discipline la laaj. Bi Cheikh Bachir génnee, discipline boobu lay fàttali. Bu Cheikh Mountakha génnee, discipline boobu lay fàttali. Léegi kon ñun ñi nga xam ne ñooy màggali, ñooy dox ci discipline boobu rek. Ŋàbb suñu gel bi ñu wax ne nañ ko ŋàbb, ŋàbb suñu masque yu doy sëkk, nga xam ne non seulement yow da nga masque wu, mais ku la jege nga jox ko masque. Lu dëgg. Seet nan nu ne nañ ko fa nekk, ñu nekk ko fa. Bare bi ñu taaj, ñu taaj ko fa. Conférence yi ne woon table ronde yi, bu ñu ne dana am xëy, bu ñu ne du am, moom daal Buñ ko doxalee ci discipline, incha Allah dana dox. Ndax sëñ Abdou Khadr, gis nga mbirum màggal ak mbirum gàmm dafa bokkul ci programme mu état. État day wàll si rek. Seetlu nga ko. Dafa bokkul ci programme mu état, état day wàll si. Donte nag wàll siem googu waroon na ko jëmmale neneen lu dul ñëw jël temps d'antenne wax ay baat dem. Loolu moo waral màggal bu jotee ñu ne dañ koy def parce que dañ ko daan def. Waaw, dañ ko daan def. Kon nag état nu ñëw jàppale ci rek ca la mën a jàppale, taxaw ci nam ci mën a taxawee. Li ci des nag moo mu bàyyi ko ñu def ko ci discipline. Yóbbaale suñuy gel, yóbbaale suñuy masque. Buñ ne daandante ñu daandante, buñ ne def leen ni ñu def ko, buñ ne dem leen ñu dem ñibbi rek, incha Allah. Ñu yaakaar ne mën nañ ci am succès wara bu ñu ci amoon daaw. Wallahu taala alam wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf, ñu fàttali rek ne autorité religieuse yëpp, rawatina xalif général des mourides bi na fi yàgg te wér.
Amiin.
Dafa jël ndogal.